This is a boy Jiit Jablu Maag la nigga. From Chief Ram. From guddee tëdd teel a yeewu ndekkee rim. Ok. Jiit la waat. Boy mën naa rabam déet ma nega ñëwal testament. Freestyle benn rhyme rek nga jox ma versement. Ah sama goota pons doo ko keese maan une temu buntalooti boo ko xamul demal laaj sa maam. Classique for real Jablu Maag moo koy pëndal nii. Rim yu baax yee ngi nii di jaay aca jëndal nii. Sama jab di xotti peew ma teg fi jëngal nii. Fii lu fu waay jubal booy bu ndaw bi moo koy dëngal nii. Rim kase du rap mais rap bu amul rim taasu la. Yàq nañ suñu rap soppi ko mbalax def ko taaxuraan. Gem bi ne aluwe ku yorul daadoo bind arxuraan. Seen bos dafa sedd bi ma yor bit ci concurrent. Man duma concurrence te bokkuma ak seen kankurang. Non du man ak borom bitu classique yi. Bit boo ma jox ma dóor tegu ci solal ko plastique yi. Nu ngeen jàppee rap du noonu balaa ngeen di am son bu jub fa ngeen cof ci texte jàmbur yi. Maa fëkk borom xelu potu sàmbur yi. Jablu Maag la wërëb. Chief Ram woy woo ma nekk. KM City woy woo ma nekk. AKA Under Punch la boy. AKA borom goonu geen bi. Wërëb guddi sempi